Waa ji bi muy ñëw envoyé na message ak envoyé wut ak xam nga Ndeye Khady toog na fi mu leen aji dama ko dàq ndax da doon transféré ay audio.
Waaw, voilà. Te bu Yàlla xam bu kenn xam ban audio Yan audio.
Yan audio la? Dañ ko waroon a laaj, nee na client yi ñëw muy jël si déet téléphone client yi amu ci accès. Client bu ne am nga sa code secret.
Téléphone moom Téléphone moom ne ba pare tam Ndeye Khady tam waxoon na fi ne aji ba mu bàyyee ñibbi.
Voilà. Waaw.
Dàqoon na ko, dafa mun fen.
Dàqoon na ko.
Dafa mun fen ba pare wax na day transfert audio ba pare wax na tamit ne ba livreur ba bàyyee salon ba pour mbaalaat ko iriwaat ko daf ko ne temps am na ay xale yu bien, xale yu kii ak nice yu ni cuko xale yu cuko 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 benn xale comme ni nga bëgg, xale bu njool, xale bu kii daa moom Ndeye Khady.
Ndax day transféré audio. Aji nee na bul wax laay bi aji nee na bu mu bàyyee woon ba dem, bi mu ñëwaatee tik koo tak la Ousmane ñëwaat.
Alas mami maman gentil.
Wax ji day egg, wax ji da nga koy ñeme de.
Maa doon jéem a rafetal.
Non, ñun question
Maanaam nee na.
Man maa doon jéem a rafetal.
ñun chute bëri ñun ci bunt bi lañ yem.
Aji nee na bi mu bàyyee.
Ngeer ba nañ la ci biir.
Moom nee na bi mu bàyyee.
C'est chaud.
Wax day set leer. Nee na bi mu bàyyee dem.
Waaw, c'est chaud, waaw.
Ndeye Khady naxtaan ko naxtaan ko ba mu dellusi ne ko damaa ëmb, damaa toll diggante sama kër yow rek yaa fi wóolu.
Dama waaw.
Te dëgg la, wax na dëgg. Sama kër yow rek laa fi wóolu.
Dëgg la. Moom aji.
Waaw.
Aji lu mu ko xamal bari na.
Aji ñëwaat.
Waaw.
Ndax ndekete am na ku mu njëkkoon a jël sax kooku après war a dem ci jëkkëram mu woo aji ne ko kaay ñëw fii. Moment bi fa aji di ne Sonko di ñëwaat la dernière fois fekk na Ndeye Khady nga hôpital di matu.
Waa. Ah ok, matu ba.
Fekk ko fa de. Hôpital la ko fekk. Aji seere intérim bi.
Ko fekk fa. Nekk ci kër moom kese.
Seere intérim bi yor léppi kër gi.
Ok.
Ndeye Khady mooy moo comme ni tey ni ma la ko mën a waxee.
Waaw waaw.
Jomaay lañ fal président, Sonkoy gouverner. Ndeye Khady woon borom kër gi mais su aje yoroon entreprise bi di ko gérer.
Oh, aje doon diriger ci Yàlla.
Ndax maman ba nee na bañ ko joxee sax moom la may 10 000 te moom mooy dem fekk hélas nee na jëkkër ja moo koy fekk jox ko ne ko am bu ñuy fay loxoom lañ koy teg, moom mooy dem jox jëkkër ja.
Waa. Waa. Ci loolu. Oh là là.
Kii du woon n'importe qui ca kër ga.
Kii mooy maanaam bu su ma déggee kee jomaay kër ga kii ma doon jomaayu Sweet Beauté.
Waaw. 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 Noonu la. Ñun Sénégal dañoo yàgg am ñaar. Sénégal dañoo yàgg am ñaar.
Am duo.
Waaye duo dafay yàgg am.
Réew duo la.
Duo, réew duo la.
Su ne bëgg duo.
Duo la.
Ah, dio.
Ci Yàlla.
Dio dio tàngal.
Oh, ji kanam.
Da ngay réew duo la.
Oh là là.
Te duo yëpp ay jàll nag. Xoolal yëpp duo yi fi am yëpp ay jàll.
Tous les duos.
Musique bi duo yi day jàll. Football bi duo yi, lamb ji yëpp duo yi nii lay def.
Bii bi tamit sase
Ndeye Khady nag moo trahir mafia parce que moo ñëw bëgg a dël gone gi dóor ko ci kaw ñee.
bëgg waa dóor rasu.
Gone gi tamit ku am ku respecté Ndeye Khady. Xam nga ndax aji ku baax la.
Xale bee baax.
Coow li li muy rëy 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 rëy.
Yaay càmmiñam.
Waaw.
Non non, Sénégal yi laa jël témoin. Coow li li muy rëy rëy doo dégg Khady dal ci ka aji dal ci kaw Ndeye Khady.
Femme d'état la. Maa ji femme d'état la.
Ndeye Khady rek mooy dal ci kaw aji.
Mooy yebbeeku.
Te lu wér te wóor téléphone am moom Ndeye Khady lu ko ci mas a jaaxal ñaare xemes mii moo koy lijjanti.
Foofu laa ne foofu laa la ne imaam élément très dangereux ngi ni toog sama wet. Kii bi kanam gu mignon.
Dossier bi moom xam naa dossier bi moom
Xoola kee wuyul bee xoola.
merci beaucoup.
Man Ndeye Khady bii laa xam.
Mooy ndexani ji gaynde ba jamonoy gaynde.
Bii lañ xamoon.
Ñun bii lañ xam. Ba ba xool jël na mu jël liir su tooy si.
Armo bi. Gis nga doo jàpp jëkkër ji vaccin la sa vaccin. Moom pileveer yi furi yooyu.
Ba pare bii tam bii aussi boo xoolee bii Sweet Beauté bu njëkk ba la xanaa.
Bu njëkk ba la.
Bu ñu xool ko nu mu bonee woon.
Non, fii mooy fi ñuy defee seen yii seen bopp yii nii.
Waa. Waa coiffure mooy simple.
Intérieur ba nag fa la ñuy faje.
Oh là là! Oh là là! Intérieur ba.
Ci biir la ñuy faje. Ay lal yu ndaw nga fa man
Lépp ci biir la.
Fa la hôpital fa la infirmerie bi hôpital.
anday salon salon ak ay lal. Lal. Am na ay lal lal. Lal.
Ay lal ci biir ci
Lal xaw lal.
Infirmerie bi.
infirmerie la. Nga ne ay lal ci biir.
Table massage lal. Jacuzzi.
Lépp ci ca saal ba.
Lépp ci fajukaay bi hôpital bi.
Quel hôpital? Quel hôpital?
Moo tax ma ne Ndeye Khady na def nànk ci xale bii.
Ah, na moytu xale bi nag.
Parce que munoo nit maanaam nit da ngay am tuuti looy rus. D'accord mën na dal ci waa kër Macky Sall comme day politique mën na dal ci mais na bàyyi kii.
Te
Parce que kii Ndeye Khady dafa tuuti ci moom. Pour mu détruire Ndeye Khady loolu comme dafa tuuti.
lu ndaw la.
Lu ndaw la. Léegi nag moom am na lu mu koy sóoraale ndax nee na donte 2 fan
Lu ndaw la. Waaw. Maman gentil defal na ko lu baax waaw.
nekk nañ ko ci teraanga. Te Ndeye Khady gëmoon na ko donte ka fa daan ñëw di bëslu ak yi fa doon xew mais Ndeye Khady seen diggante daal ak yenn wax yoo xam comme dossier bi entre Suisse la ak Sénégal léegi.
Naay son na.
Léegi man dinaa fexe daal di jokkoo gouvernement Suisse.
Waaw waaw, moo gën a wóor.
Waaw di leen centré yi ma jot a yor.
Waaw waaw. Ah. Nga ni?
Waaw di leen ko centré gouvernement Suisse ñuy xam li xew.
Waa yow.
Léegi ñu ma nekkal leen Sénégal léegi.
Abdou.
Man représentant laa fii léegi, samay këyit suba day dellu ambassade Suisse laa jëm. Samay këyit suba dama koy delloo, nekk représentant fii Suisse, fii ci Sénégal.
Waa. Waa ngeer nga ni.
Ci kanam tuuti naa formaliser, nga xam ne problème mu Sénégal moom dootuma ci wax.
Sonn.
Problème mu Suisse laay wax. Di leen représenté fii, di leen lijjanti seen doom jee nga xam ne cim ne moo ko tooña ngi ci biir réew mi.
Ngay lijjanti. Tey Ngeer nag, ngeer ak loo mën a lijjanti, bul fàtte ne maa yor sa communication.
Dañu war koo digaale.
Man maay porte parole aji, yow yaay avocat wu abi aji coo oh. Mais yow Sall mi ngi liggéey liggéey bu rëy. Ah, xoolal ma lii.
Gabee ngi nii.
Oh Gabi, ma petite sœur kay Gabi fee tribunal bala aji def exprès bii la liveur ba de waafee jël saako ya bii mu rouge. Xoolal, xool aji en rouge def mu lant. Ah, bee waa bee daf mel ne moom la wala oto Gabi. Est-ce wàccul ci Gabi? Waaw, jamono yii la Sénégal doonoon Sénégal. Xam nga lii ko ñu ne woon tey, ah non, réew mi dina neex daal, réew mi. Mais ngeer booy dugal say document dugalaa leen, parce que man tam maa ngi ci danger. Ah.
Man moom.
Man maa ngi ci danger. Ah.
Comme
Ah déet, man maa yaay aji te man tamit aussi sama plateau bi lu ma neex laa fiy wax. Kon man tamit te man je suis une pauvre femme sans défense tamit.
Man daal ay tànku jàmm laay dox ci diggante aji ak Ndeye Khady Ndiaye en tant que imam.
Ngeer boole waale ma ci affaire.
Non, yow kenn du la laal.
En tant que imam. Ma def sama rôle imam.
Wuyul kii.
Ndeye Khady.
Dox diggante Ndeye Khady Ak aji.
ak aji.
Waaw, live
Ay Jamra loolu doo woo ma Matar.
Parce que xam nga lu tax ndax ngeer man xam nga man damaa bëgg lu rafet, lu baax.
War na ma lii
Ngeer dafa wax bu am solo, dane aji même bu dee benn jour du ko wax bu ñaaw ndax mos na ko fat këram.
Non, si, man
Dafa reconnaissant.
Léegi te mu amoon ci moom confiance ba seytaane dugg, coow am, réew mi tàkk ci.
Oui.
Tey Ndeye Khady mu nga toog bay ibbi institut, aji am nationalité suisse. Kon doxkatu tànku jàmm yi.
Keroog li ko maanaam keroog confidence.
Pèlerin yi, man dinaa jóg dox si tànku jàmm.
Ne xat Waaw, loolu war na.
Xam nga bi mu paree lu mu def? La aji def.
Lan la aji
Dafa def statut rek daan ne ah, même way wi rek.
Oh, moo baax.
Nee na Ndeye Khady même way wi wax, maanaam même wax ji rek lam daan wax la waxati rek.
Am da lu bees.
Te pourtant mu ngi ak ay armes lourdes yoo xam ne si bu riir Ndeye À vie ba nga xam ne
Bu ko génne Bu dëgg la.
Duñ fa yegg, dinaa dox tànku jàmm.
dootul ŋaan Nga gémmiñam, maanaam Ndeye Khady moom dootul pippe moom ci Sénégal.
Mais ragal naa
Donte ko mën a lay la nag, jubluwu lay.
Ah, dafa aay nag. Communication la mën Ndeye Khady ak mën communication, mais nag
Ndeye Khady man mii rek bu ma jubloo ci géem ak moom jàkkaar jigéen la. Ndeye Khady loolu ko may sens, Ndeye Khady li ko may sens mu ne di leen yàpp.
Mooy yow da ngaa yërëm jigéen. Yow da nga yërëm femme.
Ndeye Khady li leen may sens yéen Sénégalais yi, mu leen di yàpp, di leen këll këllee, di leen fooyee.
Ba nga
Su banquee di leen yàpp parce que daa nekk jigéen, mu sokkali ko nekk góor.
Rek.
Mais
Ndeye Khady sama xëy tay mii rek.
Sa xëy tey.
Tremblé na ko ba mu génn, moo ko gont ba ma ko fajaroo.
Wuyul bii.
La gont bi korok top la.
Aji bi ngeer bi ban la?
Bi mooy korok top.
Lii du ko top de.
Lii Bii crop top la.
Korok top la.
Lii du ko
Korok top la.
Crop top la, gisoo ko nii.
Jipu taay haute lay àndal. Korok top.
Taay nii Daay def kii bi ci kii.
Ah man nag Maay xaritu xale yi jigéen ñi.
Kii xaritu xale jigéen ñi xool def nii crop top bi, crop top la. Imaam tam maa ngi sama xel bëgg a tey si yow
Te pourtant ay aji ay aji yu bare ngi ci dëkk bi nag.
Non, dama xam.
Nga ni?
Waaw, ay aji yu bare ngi ci réew mi.
Maanaam daal liveur bi am na yeneen aji.
Aji daal yu bare ngi ci réew mi, sañ a wax ak ñeme wax ak ragal a wax.
Ragal naa dañu mës a génn, ragal naa dinañ mës a génn fi réew mu jëm nii ak Ndeye Khady bu tàmmee, bu dee Ndeye Khady chaque 3 mois mu génn. Seetlu nga Ndeye Khady, Ndeye Khady chaque 3 mois Ah.
cher. Gestion dundam.
Gestion dundam.
Ndax fekk
Waaye ñun suñu budget réew mi maa du ci dugg.
C'est-à-dire régime alimentaire am.
Mais gis nga kii Saliou saa jëlee ma fii.
parce que
Maa yërëm Sénégal.
Fa laa bëgg a jëm, gis nga kii.